Xërëm ci dajale ala àddina jikko ci moom, maanaam nga xam ni ger la ñu jëfandikoo. Te ger boobu nag mooy li tas réew mi fi ne nii. Ger boobu nga gis mooy dansé bi nga xam ne fii ne wax dëgg mënut am.
Effectivement.
Li tax fi ne nii tey ji nguur gi lu ñu nekk ci lu dëgg. Am na ñoo xam ne xam nañu li ñu wax, li ñu nekk dara du ci dëgg. Waaye dañoo lekk ger. La ñu lekk moo tax mënuñoo wax. Te ñi lekk nag ñu néew lañu, maanaam bu ma bëggee wax li ñu lekk mooy boo leen dee xool ci peuple bi bëriwuñu. Léegi nag ñooñu lekk nag, bu ñu bëggee noppiloo ñi lekkut, ñi lekkut war nañoo jóg te xam ni lekk dafa war a jeex ci réew mi. Lu ñëpp bokk dañ koy péncoo, waaye kenn du ko paccoo. Dégg nga, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ci yem ay àq. Nañu respectante te teg réew mi ci yoon te yërëm baadoole yi, dund bi yomb. Waaye di teb bi ay nit di leen jox xaalis, ak di teb bi ay nit di leen jox ay passeport, ak di teb bi ay nit di leen defal ay promotion te ñu yem ci réew mi, loolu lu war dafa war a jeex ci réew mi. Loolu mooy problème bi. Réew mi nag nii nga xam ne moom lay doxee, baadoole yi ñoo ci war a jógal seen bopp, am fulla, am fayda, jóg ci maanaam système bii. Moo xam Ousmane Sonko sax, même bu gouverné woon nar a doog nar a gouverné woon nii, waruñu ko cee bàyyi. Réew mi ki fiy toog dafa war a toog pour askan wi yëpp, mais waru fee toog pour ma Sàmba wala ma Demba. Ñëpp ñoo yem ay àq ci réew mi. Dégg nga fi ma waxee? Loolu mooy dëgg. Loolu la nit ñi war a bàyyi xel. Waaye bëgg a gëmloo nit ki ni nit di diwkat am na ci réew mi loo xam ne amoo ko, wala sañ na fi loo xam ne sañoo ko, loolu du yoon. Yoon ñëpp a ci war a am yem ab atte. Buñ xoolee, boo xoolee bitim réew, réew yu baree baree bare, bu loi di jóg ñëpp a ci yem. Waaye am diw, am diw moo xam ne fii ne Sénégal da ngay gis, sëñ Fallou, ngay dem ci barab ñu ne xaaral ma wooteel la fa, xaaral ma booy la ak diw. Mais réew bu fekkee ne ni da nga fay, da ngaa soxla benn dossier booy lijjanti, dafa am yoon woo xam ne fa nga war a jaar am ko. Amul ma Sàmba, amul ma Demba. Porte maanaam di fa woote ak di yooyu yëpp day nekk yoo xamante ni du système boo xamante ni système bu baax la.
Effectivement.
Système bu baax la. Réew mi daal war nañ koo bàyyi xel ñun ñëpp daal, xam ne ñoo ci am ay àq. Bu kenn taxaw jàpp ne yaa ci sañal. Waaye Balxam mii itam gis nga fi mu mujj. Melawoo melaw xaj. Te xam nga suñu borom bi mu bindoo doomu aadama daf ko bind ci gën gaa rafet aw melo. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqwiim. Mu mën a góorgóorlu di def jikko yu baax, def lu baax, di génn ci jikko yu bon, bay saafanteeg malaaka yi. Waaye nag mu mujj nag mën a deltu gannaaw itam nag, doyadil boppam, ñu koy jënd comme ni ñu jënde xar, di ko defloo jëf ju suufe ba àgg ci suma radadnaahu asfala saafiliin, ba sax yées bàyyi ma yi, di def loo xam ne bàyyi ma yi sax defuñu ko.
Effectivement.
Loolu lépp nekk na loo xamante ni ñu ngi koy dox, di ko dund, te dafa mel ne ci at yii ci lañ ko gën a dunde. Bu may wax ci seen, damay wax ne président yi Afrique yi, Sénégal jëm boppam, benn boo xamante ni président dëgg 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 amaguñ ko, amaguñ ci benn. Waaye biñ ci yor nag moom moo ci yées moom. Jàpp doomu aadama ab julit, di ko bundxatal, di ko jabolise, di ko toroxal, di wax lu ñaaw lu nekk nga wax ko. Mame Mbaye Niang mii taxaw di plainte Ousmane Sonko, wax na ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Wax na ci Ousmane Sonko lu ñaaw. Te li ko waroon fii la nii mooy mu démissionné. Ndax lan moo indi baatu démissionné gi nga xam ne moom bëggoon na ko def? Mais nit nan ngay liggéeyee, sa liggéey lépp tegu ci yoon, ngay démissionné, kon am nga loo def, am nga loo def, am nga loo def. Te Amadou Ba mi ngi nekk premier ministre wax na ni am na 15 personnes, xaw ma 16 personnes yoo xamante ni wax na daal fuite am na, fuite am na. Comme fuite am na nag, fuite am na, kon problème am na. Kon problème boobu la ñu waroon lijjanti, mais di jéem fekk jàmbur boo xamante ni mi ngi ci liggéeyam, te bu soxla woon ay milliards tey ci secret ngeen jox ko ko mu génn ci politique bi. Ousmane Sonko, buñ ko askan wi wujjee, war nañ ko wujji. Li tax ñu war ko wuj si mooy wóor na ñëpp ni Ousmane Sonko bu soxla woon tey jii 20 milliards wala 30 milliards, état bi dana ko ko jox te mu bàyyi politique bi ñu jox, dañ ko ko jox. Danañ ko ko jox. Kon kooku bu nee réew mi ma tax a jóg, ñëpp mën nañoo jàpp ni réew mi moo ko tax a jóg. Te fi mu jot a jaar, gis naa ñoo ko xam, ñoo xamante ne xamal.